Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu rek bu baax a baax ànd bi nga xam ni nag yéen a ngi koy ànd ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek ci beneen décortique bu série Karma. Tey nag mu yemook li nga xam ni mooy épisode 10 bi. Ñu dooree ko rek ak séquence bu njëkk bi. Dañu gis ni njabootu Basir nekk papaayu Ami, ki nga xam ni mooy actrice principale bi. Ñu daal di dressé nag seen table bu yànj lool di lekk, waaye mbégte ak kontante rek gis nañu ni am na ci kër googu, ndax attachement bi nga xam ni rek am nañu ko ci seen biir, ndax à chaque fois rek ñoom bu ñu leen wonee ñoo ngi waxtaan di kaf di ree. Loolu nag mu mel ni rek moo am ci famille yi nekk ci série bi yépp. Kon mën nañu see jàngee rek ni jàmm daal dara dàqu ko, te it nag lu ko waay jëndee rek jar na ko, rawatina nag ñu bokk benn famille wala sax ngeen bokk benn kër, foofu daal jàmm rek moo fa xaj. Loolee nag bokk na ci sunu papa yi ak sunu yaay yi, fexe rek ba seen doom yi bañ leen a ragal, ndax doom moom bu la ragalee rek dootul firi saa bu la gisee. Kon nag kafagree bi nga xam ni moo war a am ci kër gi daal du fa mën a am. Ngir dëggal nag lu ni mel sax, Ndeye Marie ak magam bu jigéen ñoo ngi ànd rek di def shopping, waaye nag képp kuy seetaan rek dafay gis complicité bi nga xam ni moo dox ci seen biir. Ñoom tamit seen famille nekk famille boo xam ne bu suudewu la, déggoo teg ci. Si loolu nag Astu di magu Ndeye Marie moo ngi koy firndeel rek contentement bi nga xam ne rek am na ko ci gis ko muy ree ak di profité bu baax a baax ci ay vacances am. Waaye nag mu xamal ko ni ko rek bés bu seen papa xamee ni rek moom ak Majib ñoo dëkk fële ca France dina ko mere. Waaye mu mel ni nag Ndeye Marie jikko tubaab bi da koo xaw a dugg, ndax xamal na Astu ni ko concubinage daal dara nekku ci, te it doomu Sénégal yu bari yu nekk foofee ca France noonee la ñuy dundee, ndax nee na rek boo tàmmee di gisante ak ki nga xam ni moom ngay bëgganteel, da ngay mujjee dem rek ba daal di dëkk ak moom, te loolee day ñëw naturellement. Waaye nag Astu kàddu yooyu neexu ko benn yoon, ndax fàttali na Ndeye Marie rek ni ko moom doomi jullit la. Foofu nag ñu fay ñaaxee rek sunu mbokk yi nga xam ni ñoo nga ca bitim réew, ngir rek ñu bañ a fàtte rek fi nga xam ni lañu jógee te mooy Sénégal, ndax génn sa réew rek warul tax nga bàyyi sa diine ak aada bi nga xam ni rek moom lañu la yaree woon. Ndax ñun Sénégal, moo xam ngay jullit wala catholique ak ci xeet boo mënti bokk rek, amula fenn fu ñuy nangoo ñoo xam ni rek dañuy bëggante te mayeeguñu leen ñuy dëkk ci benn kër wala sax ñu naan dañuy fanaan ci benn néeg. Kon nag ñu ñaax leen rek ngir ngeen bañ a fàtte rek fi nga xam ni foofee ngeen jógee. Ba tey rek Astu xamal na Ndeye Marie ni ko rek warul kon sax di seq dara ak Majib, rawatina nag mu naan day dëkk ak moom. Si noonu nag Ndeye Marie xamal ko ni ko nangu na ni juum na, waaye nag li am am na ba pare, kon nag jarul à chaque fois rek bu ñuy waxtaan mu si dellu siwaat. Kàddu yooyu sax mel ni nag dem na ba merloo ko moom Ndeye Marie, ba fa la jaaree rek daal di fay yemale soppi nag daal di dem. Ngir nag dëggal li ñu waxoon ci njëlbeen te mooy famille yi nekk ci série bi yépp ay dund ci mbégte, gis nañu nag beneen séquence, Majib, yaayam ak frère am bii di Chérif, ñu ànd rek daal di dem ci benn hôtel ak mbégte bu rëy boo xam ni rek moom la ñu àndal. Loolee nag moom la ñuy ñaanal bépp famille boo xam ni moo ngi ci réew mi, waaye nag bépp famille boo xam ni rek moo ngi ci àdduna bi. Laata ñoo dem nag gis nañu rek yaayu Majib ak Chérif di magu Majib bi ñuy waxtaan rek ci digganteem ak Anna, ndax yaay ji rek daa seetlu ni depuis bi ñu waxtaanee daa seetlu ni rek Majib ak Anna bëggante woon nañu, te moom daa foogoon ni rek mbirum amourette de vacances la, di maanaam dañoo nekkoon rek ngir neexal seen ko vacances.
Si noonu nag la ko Chérif waxee ni que loolee amul, ndax ñoom ñaar dañoo bëggante woon te it nag dañu see dëggu woon, ba tax rek mu ñaan yaay ji ngir mu wax Mazib dëgg bi nga xam ni moom lañu ko mës di nëbb. Mu mel ni nag dëgg boobu même ñun téléspectateurs yi dañ ñu koy nëbb, ndax li ñu gisaguma dara leeragu si deewu ko Anna bi nga xam ni Ami moom daa jàpp ni rek njabootu ko Mazib ñoo ko teg. Waaye nag liñ siy jot a xamal rek mooy bi yaayu Mazib yëgee ni Anna daa ëmb doomam, si noonu nag Chérif la ko waxee ni rek nañu ko wax Mazib. Waaye nag yaay ji nanguwul, ndax jamono jooju daa fekkoon rek Mazib nekk ci benn centre de désintoxication. Foofu nag ñu fay jàngee rek ni parfois nit, rawatina yaay, mbëggeelam rek mën na koo def loolu yu bari yoo xam ni ëllëg dina ko rëccu, ndax yaayu Mazib day jiital xolam si lépp loo xam ni rek jëm na si caatam boobu. Si loolu sax muy profité bu baax a baax si njabootam bi nga xam ni rek jamono ji ñoom ñëpp a nga dajaloo foofee ca Saint-Louis. Si noonu nag la ñu demee si benn restaurant di reer. Foofu nag ku nekk si ñoom rek di wax rek ni nga xam ni noonee nga bëggee sa morom. Waaye nag li nit ñi di wax yépp, yaayu Mazib moom daa mel ni rek xelam yépp ci Anna la nekk, ba tax sax mu mel ni nag Anna la jàkkaarloo di ko gis moom kese. Nga xam ni nag la mu defoon Anna, donte nag dañu koy nëbb, nekkul woon lu baax, ba tax rek wolof yi di wax naan jëf lu baax rek moo noppal borom. Si noonu sax ñu andi beneen séquence mu si xalaat bi muy njëkk a daje ak Anna. Si noonu nag mu xamaloon ko ni rek Mazib daa feebar, ba tax nag mu war a avorter, ndax moom Anna rek xale la pour yor doom, te it Mazib santé mayu ko muy yor xale. Waaye Anna nag nanguwul benn yoon avortement boobu. Mu xamal ko ni ko rek bu Mazib bëggee mu avorter, na ko ñëw waxal ko ko boppam. Si noonu la Anna demee, waaye yaay ji nag menacé na ko, ndax xamal na ko ni mu koy neex wala rek mu koy naqari dina daal di avorter. Mu mel ni kon problème bi ci bi mbirum avortement boobu rek la daal di soxeekoo. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy fi nga xamee ni rek la Ami di waxtaanee ak waayam bi nga xam ni moom la jël rek ngir mu defal ko ab enquête ci njabootu Mazib boobu. Ci loolu nag la ko xamalee ni rek gis na yaayu Mazib, te bu ko bëggee rencontrer rek dina yomb lool ci moom. Mu mel ni nag Ami jamono ji talul dara rek lu dul fayulo Anna. Foofee nag ñu fay jàngee rek ni fi nga xam ni rek la vengeance wala fayantoo di tollu nit bis bu ci sooboo, waaye nag lu ànd ak risque la, ndax xamul rek li nga xam ni moo ko ci mën a fekk. Te it nag nee nañu fii ci Sénégal xamuñu ku dóore, waaye rek ku fayu lañu xam. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy fi papa yu Lamine ak yaayam ak benn xaritu papam di waxtaanee ci digganteem ak May. Ci noonu nag xarit bi nag mu ni ko kilifa day mat kilifa, te li nga bëgg sa kër rek moo fi war a am. Mu tontu ko ni ko moom du papa joo xam ni rek doomam da koy yëlif, te it këram moom mooy jiite, moom mooy dogal lépp. Ci noonu nag la yaayu Lamine daal di gisee boppam, ba tax rek mu laaj ko ni ko ani sa doom bu jigéen bi nga xam ne rek daa waroon a jàng ji France te nga bañaloon ko ko. Ci la ko waxee ni rek moom mujjee naa ko bàyyi mu jàngi. Kon nag na xam ni rek njabootu léegi njabootu kanaara lañu, li ñu bëgg rek lañu leen war a defal. Foofu nag ñu jàngee fa rek ni nit ñi lañuy nangu seen kër duñu ko wax, bu ñu demee feneen ñu fay rek jéem a xaccu yoo xam ni rek ñoom duñu ko def, ndax bàyyi say doom ci seen bëgg-bëgg ba noppi di tere nag doomu jàmbur seen ay bëgg-bëgg day niroo li nga xam ni rek mooy égoïste. Aywa, ñu jàll ba tey rek ci beneen séquence, te mooy nag fi Ndeye Marie di waxtaanee ak yaayam. Yaay ji xamal ko ni ko rek digganteem ak Mazib seetlu na ko, te li ñu ko xamal rek mooy seen bidéo yi àndul te sëy bi nag du mës a baax. Ba tax rek Ndeye Marie laaj ko ba xam léegi li mu bëgg mooy mu bàyyi Mazib. Yaay ji ne ko waaw. Si noonu nag mu ne ko na leen may seen chance, waaye nag yaay ji xamal na ko ni ko Mazib du nit ku baax te it bëggu ko.
Bëggu ko ba ñu koy may chance. Yaay ji nag xamal na ko ni ko dadi mag te it mag dina gis lu sori loo xam ni gone du ko gis. Mu koy firndeel rek ni Mazib ak ni mu ko gisee nekkul koo xam ne nag bëgg na ko. Waaye mu mel ni Tata Soda nag li mu wax neexul a weddi, ndax xol moom mënul bëgg ñaar. Te si fàttali rek, Mazib moo ngi doon waxtaan ak yaayam di ko wax ni ko rek ni moom ba tey jii fàttewul Aana mi mu doon bëgganteel. Kon ñu njort ni rek tey jii bu Mazib gisante woon ak Aana, day bàyyi ki nga xam ni mooy Ndeye Marie. Mu mel ni nag Ndeye Marie moom mbëggeelam ci Mazib ëpp na ko doole, ba tax gannaaw bi mu waxtaanee ak yaayam, mu dugg ci biir néegam rek di jooy ay jooy yu metti. Ñu jeexal ak séquence bi nga xam ni rek Mazib moo ngi woo Ami téléphone di ko xamal ni rek dina ñibbisi ngir ñu woyal seen liggéey bi ñu dooroon. Waaye nag gis nañu ni Ami da doon forcer wax ji ndax en bi nga xam ni rek am na ko ci Mazib, ba tax rek mu ni ko dimanche ci ngoon ñu tasee këram, waaye nag bu mu fa invité keneen, na fa ñoom ñaar rek nekk. Mu mel ni nag Ami liggéey taxatu koo jóg. Li ko tax a jóg nag ak li nga xam ni moom la nar ci rencontre boobu, dinañu ko xam ci épisode yii di ñëw. Kon mbokk internet yi, fii la ñuy yem ak yéen. Ma jox leen rek dig daje ci beneen épisode. Di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci 5 TV Sénégal, te bu leen fàtte rek bës li nga xam ni moo di cloche de notification bi. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.